Waaw, Modou Lo ngoog. Modou Lo moo nekk si oto bi. Mais grand premier bi ban la? Grand bi mooy ban?
Waaw, mais bëgg a daan rek.
Bëgg daan rek.
Bëgg a daan rek.
Moo tax nga wat ndel nii.
Moo tax ma watu nii rek.
La wat bi nu mu tudd?
Waaye mais daan Boy Niang rek.
Ah.
Kese.
Bi xanaa mooy buntu Pikine.
Waaye mais non, waa Pikine xam nañ.
Ah, ndel bi xanaa mooy ndelu buntu Pikine.
Mooy nelu buntu Pikine.
Ndelu buntu Pikine baa ngoog. Ay waay, xool leen ndel mi waay. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Pàkk Lambaay maa ngi koy seen. Laa ilaaha illallaah. Garage Touba maa ngi koy seen. Ah. Billaay, xoolal xoolal ma wat bii rek. Bi mooy buntu Pikine. Buntu Pikine baa ngoog. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Laa ilaaha illallaah. Modou Lo moo agsi noonu Jara.
Bakar, maa ngi lay siyaare.
Ziar naa la mon frère. Ziar naa la, mais ko fee fi dugg fi yombul tey.
Ah waay, tey dafa compliqué. Loo ngi noonu ci kaw.
Bagage yaa ngoog, Modou Lo ngoog.
Ay Modou Lo.
Bu ñu jógee fii tey stade bi Modou Lo lañ koy tuddee. Maa la ko wax. Yow man ñoo ko doole.
Arène nationale Modou Lo.
Jeex na tàkk. Bu ñu jógee fii tey arène bi Modou Lo lañ koy tuddee.
Ibrahima Diouf. Ibrahima Diouf, nuyu naa la. Attention, grand boo laal jacket.
Beneen ndam boo leen ko xamee.
Gisuñu beneen ndam ci àdduna. Modou Lo musul daanu.
Ah.
Kan moo ko daan?
Balla Gaye 2.
Toppaat ci ginnaawam. Musul daanu. Modou Lo musul laal suuf. C'est le roi, roi bee ngi nii, buuru lamb. Ki dafa dépassé ay roi. Buuru lamb la Modou Lo musul daanu. Da may génneel mbër bu ko daan. Moo nekk au top. Ñëpp ay doomam lañ, ci ginnaawam la ñuy topp.
Borom poudre baa ngi nii Jara. Sunu vidéo baa ngi nii. Borom poudre bi. Mais ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Lan la gars yi wax ci vidéo bi bi nga ko gisee?
Non, ñëpp seen xol sedd na.
Man maa la fekk foofu jël la keroog.
Yow yaa ma fekk foofu jël ma, tey nga fekkaat ma fii. Di leen ñaanal rek li ngeen di liggéey Yàlla def si sutura bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek laa am si lu ma leen di ñaanal.
Da ngay delluwaat Khombole wala fi ngay dem?
Incha Allah damay daan Boy Niang taalaat moto bi rek ñu ko Khombole.
Gaa yaa ngi noonu de.
Dame Sène, nuyu naa la.
Dame Sène.
Père.
Dame, naka mu nag?
Sant Yàlla bu wér.
Noo waajalee mbër bi tey?
Waaw, comme ni ñu doon waajee rek, moom kenn du ko war, kenn du ko yeb.
Aha.
Xam nañu bis bi jar.
Dëgg la.
Incha Allah.
Bilaay wallaay taalaay. Kenn du ko yeb kuy contact ak ay Dame Sène, ay Franc, ay Gora Sock.
Ndeysaan, affaire yaa ngoog. Grand, naka mu? Ziar naa la.
Buñ la dooree doo fay. Da nga siisu de. Ah, buñ la dooree doo fay. Waaw, daw arrière.
Tey sa waay yow boo duggee police dinañ la kii. Ne ni kay tey sama kuddu jàmm la ràcc tey xuloo ma xeex.
Ziar naa la.
Yaa gën a dëgër bopp Sénégal.
Naka waari?
Yow. Yéen a gën a dëgër bopp Sénégal, lii moom direct lay jàll ci kaso.
Déet waay,
Comme ça lu ne ma ate yaa géré, ma ne maa géré. Après ma am ci gàcce.
Bu ñu la nee ku wow la looy wax?
Ku wow le.
Modou rek a wow le.
Kongu wala.
Wow kongu. E Boy Niang weñ gi day dal ci weñ gi mu ne keleng leng.
Keleng leng daan seen a ngi
Boo dalee ci kawam xam. Doo toog.
Borom ceeb bu neex baa ngi, borom open press bu neex neex open press.
Ziar naa la. Naka mu nag?
Neex open press.
Xarañ.
Ah non, moom gaynde la nag. Déedéet, ki comprendre ko day liggéey.
Bu ñu nee kan moo koy yëngal looy wax?
Dëpp rek ñibbi.
Modou seul moo koy yëngal.
Tey loolu càll mbeer a ngi noonu. Ah, Modou wàcce ko.
Day waaj wala?
Moo koy càll mbeer.
E poids léger bee ngi nii. Poids léger bee ngi nii, ku tur rëyul.
Ndeysaan.
Mel ni Modou
Man de sey jàmbaar tey jii. Ma ne koy sey jàmbaar man tey jii.
Ñun nëmbar bi dugg rek ñu dem.
Xameew ma la.
Ñun nëmbar bi dugg rek.
Mais lu xew ba booy?
Yaay sama xarit.
Sa micro na ñëw. Indi sa micro. Indi sa micro.
Eh, ñun ku ñu wokk ñu xuri la, ku ñu tay ñu puub la. Dara du xew.
Ah, gis nga bal yaa ngoog. Aro. Waay ñëw na de, waay indi naat bi dina ñëwaat anam dem.
Boy. Waxal boy ñu may ma ndox ay seen ndox ay seen ndox.
Sa micro. Saa lu muy wis, lu muy wis.
Waaw waaw. Baal ma de, baal nga xam nga rek parfois image yi ñoo leen da ngay bëgg bañ a raté yenn image. Ndeysaan yaaram a ngoog, yaaram Gueye.
Papis nee na bu leen teg géew ga rek.
Waaw, bu leen teg dara yëpp ci géew ba la jëm. Non mais yéen fa ngeen forcé kay. Organisé woon fële. Waaw, su ngeen forcé fële su ngeen ñëwee.
Utal ma beneen bu mel nii. Cheikh, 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 waaw xam naa yi mën naa ko xoolee. Cheikh indi loolu Cheikh. Cheikh Ahmed indi boobu.
Yaaram Gueye ngoog.
Ahmed. Papis. Indi yooyu noonu yooyu noonu. Moom rek ko déglu waaw. Ñu bëgg ma ko sëf nag. Mais nag moo dugg rek ba pare. Waaw kon nañ ko teg nii ñu wax ko teg. As kon nañ ko ah mais Modou xam nga bàyyi booy yi.